Daanu de.
Ku ci mel ni Soxna Bijou.
Awal na le.
Ah.
Damay daanu de.
Ma ne ko awal na le.
Damay daanu de.
Ngeen daanu yéen ñaar.
Waaw, di santaat bu baax a baax a baax. Affaire bi, comme ni ñu ko waxee, ni ko soxna si waxee, problème bi ñu amoon man at Serigne Xaban Gueye. Donc dañ doon business ci wàllum ceeb, ñu amoon ay partenaires yoo xam ne ay indien lañu. Ñuy liggéey ak ñoom ba affaire njuuj njaaj amoon ci. Ci lu toll ci plus de 100 et quelques millions yoo xamante ne ni que mën nañu wax ni sax moom moo ko luubal. Waaye ci kaw luubal bi daf ma jël mbubboo ma, parce que moom nekk fi woon, maa fi nekkoon gérer affaire yi. Donc lu daan jaar ci man, après moom laa koy jox, du dem, man du ma ko jox indien yi direct quoi. Donc la fay am nag digganteem ak indien yi, man mën naa ko bañ a xam. Léegi nag ci loolu la ñu dem ba tuuma am ci, xaalis manqué, ñu ni man maa ko luubal. Te dara amu ci. Donc yaakaar naa ne lu xaalis
Chinois yi ñoo la accusé wala moom ci boppam?
Non, moom ci boppam moom ma accusé.
D'accord.
Moom ci boppam. Parce que chinois yi moom la ñuy laaj xaalisam. Parce que affaire yi ëpp na 70 millions yi ñu wax noonu sax quoi.
Ñaata millions la?
Plus de 100 et quelques millions la.
100 et quelques millions. D'accord.
Ci yoo xam ne am na conteneur yoo xam ne moom moo ko yóbbu woon Gambie jaay ko. Donc at yeneen at yeneen at yeneen yoo xam ne kenn mënu la wax lépp daal. Yàlla dogal ñu àtte ma ci, te biñ ma yóbboo, biñ ma convoqué central, affaire yi dafa gaaw. Niñ ma defee garde à vue yi, defeere ma, dafa gaaw daal. Mayuñu ma benn temps bi pour ma wax, ma xam ne am na lu ci luus. Donc ba ci lañ dem ba defal ma tëj ma 6 mois. Yàlla dogal nag ni bu ma génnee, ma def benn conférence de presse, wax ci lu bëri. Ne leen du yàgg dara, moom ci boppam dinañ ko jàpp. Parce que am na ay bor yoo xam ne amee na ko fi, te bor yooyu seeni borom maa taxoon defuñu plainte bi leen war. Maa taxoon defuñu plainte bi leen war. Bi loolu amee, ñooñu def plainte, ku ci mel ne Serigne Modou Gueye, mu yoreel ko 28 millions.
D'accord.
Bi mu ko yoreelee 28 millions yi, temps wu corona bi la woon. Mu jënd, waxoon ne daf koy jëndal ay masque ak ay thermoflash yoo xam ne moom bu ko indiwaatee fii dina ci mën a am dara. Modou Gueye tailleur la, xamuma nu mu def ba am xaalisam boobu. Donc man maa demoon di jëli xaalis bi. Première bi ma li ma njëkk a jox 10 millions la. Ma demaat, mu joxaat ma beneen 11 millions. Noonu la ma ko doon joxee. Ma jël xaalis bi envoyé ko Guèye États-Unis. Donc temps corona 2019 ba 2022 fayu ko xaalisam. Te gisul masque, gisul
Muy 3 at.
Mais décharge yooyu, ndax ci sa tur lañ ko doon def?
Waaw, mujj gi moom.
Voilà, ba waraloon ñu jàpp la ci.
Waaw, bi desa non, li bokkut ak man liñ ma jàppee woon.
D'accord.
Liñ ma jàppee woon affaire ceeb la.
D'accord.
Ak ay tuuma yu mu wax ne damaa sàcc ay oto mat yooyu noonu. Te yooyu yëpp amul.
D'accord.
Léegi lii affaire thermoflash la at masque, mais man maa xam waa ji.
D'accord, yaa nekkoon ci diggante.
Voilà. Léegi nag kooku bi mu xamee ne Xabaan daf ma plainte ci loo xam ne teg ko fenn, moom man dama ko wax mu def plainte. Jour bi ñu waree def confrontation biir central, moom dafa wuy ji woon gendarmerie Colobane.
D'accord.
Bi mu demee foofu, gars yi dañ ko naroon a téye, mais dafa summeeku di ñaan ne dina def lii ak lii.
Moom D'accord.
pour mën a waaw, pour mën a joxe. Defut loolu.
Mooy maanaam biñ ko woowee foofu, dafa gëmloo ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon que dina fay.
Dina fay te fayul.
D'accord.
Def lu wër, ñu toog toog, gisuñu ko mu fay, mu daw dem États-Unis. Gisuñu ko, gisuñu ko, après ci lañ def.
Loolu ban période la woon, ban moment la woon?
Avant que ñu may biñ ma jugé ba pare.
Biñ la jugé ba pare.
La daw dem États-Unis.
D'accord.
Donc diiru loolu nag ñëwul Sénégal. Suñ ko woo, waa ji wooyee du ko jël. Di ko daf ko mujjoon sax bloqué. Léegi nag procureur def mandat d'arrêt bi. Mu wàcc ci aéroport bi barki démb, gars yi jàpp ko foofu.
D'accord.
Te loolu moom dara gënu koo nekk gàcce.
Mais en fait ñaari mbir yi dafa xaw a waroo. Yow liñ la jàppe woon moom moo di que abus de confiance, escroquerie, parce que nee nañ da nga doon détourner li nga xam ne moom moo
Non, abus de confiance rek lañ tapé ci dossier bi.
D'accord.
Waaw, leneen am.
Léegi bu ñu ñëwee moom ñu jàppee ko wàllum abus de confiance parce que dafa Ak escroquerie, voilà.
Ak escroquerie. Ak vol, sàcc.
Maanaam moom ñett yooyu yëpp a tegu ci kawam.
Voilà, ñett yooyu yëpp moo tegu ci kawam, mais uute na ak yow liñ la doon toppee.
Bokkul.
Voilà, bokkul. Donc yow yan preuve la amoon ci yow ba waraloon mu tëj lu la?
Am man loolu ma jaaxal. Amul preuve. Xam nga tey lu toll ne 60 et quelques millions, boo ko joxee nit ki, war nga bind décharge bu leer nañ.
Dëgg la.
Rawatina nga ni entreprise la ñu jaay, te ku ne xam na ne entreprise daa am nu muy doxee. Yéen tey jii fi ngeen di liggéey, seen weer bu dee, su leen joxee sec, dañuy copier sec bi.
Waaw.
Denc. Wala ñu bindal nangam ak nangam.
Day am traçabilité.
Voilà, mais loo xamante ne nii ko amul dara lu ci leer, ci ay wax nii rek.
Kon da nga jàpp ne dañ la jaayoon doole patam patam.
Waaw, loolu la rek, dañ maa waaxu dañ maa waaxu Waaw, te at waaxu bi tamit xam naa ci kaw financement am na ci digganteem at enquêteurs yi.
ci ay moyens moom.
Bu dee kaawam tey, Que amaana que yaa ngi wax ni que jàppoon nañu ko aéroport, mais est-ce que yëg nga ni aussi bàyyi nañ ko, 2 fan rek la fa def génn?
Non, bàyyi nañ ko. Waaw, bàyyi nañ ko parce que dafa jël ay risques ne man dinaa joxe fii 5 millions fi ma toog. Chaque fin du mois ma verser 2 millions.
D'accord, mais est-ce que jàpp nga ni war nañ ko bàyyi ci moment bi nga xam ni moom biñ ko njëkkee woon woo interpellé ko, dafa waataloon ni dina fay.
li ma jaaxal sunu Voilà.
Moo tax ñu bàyyi ko.
Bind lu leer nañ.
Ci la daal di demee ñëw, maanaam respecté wul lool. Je pense que ni Eva, su ma juumul, yoon li mu wax mooy boo waxee ak justice loo xamante ni respecté woo ko, buñ la jàppaatee da ngay daal di tëdd.
Tëdd. Li ci man li ma jàppoon mooy que moom buñ ko jàppee rek, amatul luñ koy laajaat. Benn question buñ koy posé amatu ci. Parce que dossier mu ngi foofu déjà ci gendarmerie bu Colobane. Dossier am na ko fa. Ki yoroon dossier bi moom moo ko fekkoon ci bureau am, monote ko yóbbu ko. Mu jël ay risque ne dina fay. Daa am virement bu muy xaar, bu ci kiyee dina fay, lu leer nañ. Virement boobu nag, lu tax defu ko? Dafa am matériel médical bu mu jaay benn sëriñ. Muy sëriñam, te la mu ko jaay dara baaxu ci. Virement amatu fa parce que du njëkkati ay millions di ko fay loo xamante ne nekk baaxul. Mooy matériel médical yi nga xam ne Voilà, maanaam moom ci boppam day indi ay matériel médical yoo xam ne di ko jaay fii, te matériel médical yi baaxul.
Maanaam dafa doon teg di. li nga
Am naa ci koo xam ne daf ma koo yóbboon foofu mu jënd, dafa dem ba tiim malade bi di waaj a opérer malade bi, affaire bi lakk. Te loolu dara gënu koo garaaw. Te yooyu bi ma demee ba saytu ko ba jàngat ko, ay matériel la yoo xam ne ay don la yu ñuy États-Unis di joxe. Ñu koy baraake waat di ko jaay. Xam nga matériel médical kenn du ci jaay lu màgget. Boo koy jaay dafa war a nekk lu bees.
Maanaam ay dons yu ñuy jox Afrique la.
Voilà, ñu koy baraake. Te loolu justice bi war na ci def liggéeyam. Voilà, justice bi war na ci def liggéeyam. Te it yoon war na ci xool. Dugg ci entreprise yi nga xam ne ñooy jaay matériel médical, ñu xool seen matériel médical yi ñuy jaay lan la, ba xam yu bees la, ba xam nii at nii at, parce que ay matériel médical yu màgget yoo xam ne tubaab yi dañ koo fajoo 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 ba ñu bëgg a dee, ñu indi ko di ko def suñu yaram yi tamit, war nañ ko xoolaat. Comprendre nga loo ma laajoon sax?
Mooy maanaam est-ce que war nañu ko bàyyi?
Bàyyi loolu, voilà, foofu laa
ci bu fekkee dafa njëkkoon jël engagement, respecté ko.
Voilà.
Respecté wu ko.
Moo tax comprendre ma sunu kii bi quoi.
Seen suñu
Enquête bi amoon ni ci moom. Parce que mënuma comprendre que moom dañ ko def mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt kuñ ko def rek juboo. Ah, te suñ lay jàpp aéroport, ñi lay jàpp xamuñu da ngaa rey nit, xamuñu loo def. Ñoom bu tegee sa passeport, bu signalé rek dañuy ñëw mënate la. Kon kooku normalement waroon na dem jàkkaaru procureur. Bu demee ba ci procureur nag, engagement bi nga xam ne moom la seqat Modou Gueye, ñoom ñaar ñu jël ko foofu. Mais normalement waroon nañ ko déférer parce que wuy ji na benn yoon te la mu wax dara du ci dëgg, teggeeku na. Mu dem ñu demaat wuy ji, jëlaat fa ay engagement. Xaw ma avocat am ñëw, xaw ma lu mu def foofu ci biir, am na ñoom daal ñoo xam.
Da ngaa jàpp ne dafa am bras long?
Non, du affaire ñu ko ëpp doolee ngi ci réew mi. Te dañ leen di tëj. Am déet. Naa si transitaire mi ñu tëj tey ci 3 milliards et quelque, kenn ëpp ko doole fii, xaritu Marème Faye Sall yëpp, te mu ngi ci kaso.
Kon léegi sëñ Xabaar, lu tax tey?
Li ma ci jàpp mooy dafa am ay lu lënt lu nekk ci biir loo xam ne ay affaire da neexal.
Dossier bi fan la nekkoon, fan lañ ko yore woon?
Ma ngi woon brigade Colobane.
Brigade de recherche bu Colobane.
Waaw, bu Colobane, gendarmerie foofu. Ñoom ñoo ko yoroon.
Ndax yow da ngaa bokk ci ñim yoreel xaalis bi?
Waaw, parce que man bi ma xaymaa li ma yore rek àgg na ci 7 millions, mooy 12 millions.
7 millions.
Mooy 7 millions.
Mooy 7.
Déedéet, non, 12 millions.
12.
12.
Fukk ak ñaar, waaw.
Voilà. Li ma xayma ci li ma amee rek, loolu ëpp na ko. Te man moom dama amoon ci moom benn confiance bi nga xam ne tey ma ngi mel ne ma am ci yow confiance, soo soxlaa sama alal ma yëkkati di la jox, te du ma la laaj carte d'identité, du ma laaj décharge.
Ndaka la la ko yoree?
Parce que la ñu seq la.
Amoo décharge, amoo dara.
Man ak yow la ñu seq la. Ma yëkkati samay, moo am conteneur yi war a génn, amul xaalis bu ñu ko fayee, ma génne sama xaalis def ci di xaar pour bu affaire yi kii ma jëlaat ko. Ndekete moom bu affaire yi génnee ba ma verte xaalis bi, au lieu que mu def kii li ma ci am mu jox ma ko, da koy luubalaat. Comprendre nga? Ba pare indien yi dañ ma woo, mooy Razan ku mag ki. Bi fi ñëwee Sénégal ne ma: "Yow ñaata ngay am ci ceeb?" Ma ne ko: "Waxaguñ ma dara." Mu ne ma: "Ñun dañoo waxoon yow tonne bu nekk am nga ci 3000."
Tonne bu nekk am nga ci?
3000.
3 millions de caution.
Waaw.
D'accord.
Loolu sax ay millions la. Comprendre nga?
Te ci ñaata tonne?
Ndekete loolu moom ak indien yi wax nañ loolu ba pare. Sa waay du ma ci jox dara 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 dara. Yooyu yëpp, mais man awma problème boobu.
Maanaam da nga jàpp ni moom dafa am abus de confiance yow ci yow, dafa def abus de confiance ci yow, mooy maanaam yow confiance bi nga amoon ci moom daf ko daal di waroo.
Voilà, daf ko war a bu baax sax, daf ko teggi bu baax a baax.
Est-ce que jéem ngeen Awa, ndax je pense que problème mu xaalis, je pense que dañu koy àtte problème civil, je pense bien, su ma juumul. Est-ce que tey gisoo ni waxtaan au préalable bi ngeen waroon def, mooy maanaam yow ak moom ngeen jéem a toog waxtaan, xool lan mooy seen.
Li lay wax ne affaire bi dafa luus, man moom defuñu loolu.
Defoo leen?
Parce que man dañ ma woo Biñ may woo jour 40 guddi Papa Thione la. Fekk man bi Papa Thione wàccee liggéey, ba jour 40 guddi maa ngi woon ci armée yi di ko liggéey, maa defal bërëb ba. Léegi biñ ma wooyee, ñu ni ma xaw ma central adjudant xaw ma nan. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma da nga fay am plainte. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Xabaan gi. Ma ne ko ah bon, yëpp man fooguma woon foofu quoi. Ma ne ko amul problème, kañ la? Mu ne ma suba 10 heures. Ma ne ko waa baax na, 9 heures di ma gis. Parce que gëwuma woon ni yooyu dinañ fa àgg. Parce que wóolu naa sama bopp, jubadiw ma. Su fekkoon ne que jubadi am na ci, luubal naa xaalis bi toll noonu. Moom ba ma woowee ci saa si, damay dem nànk dëgg bee avion dem sama yoon.
D'accord.
Ci xaalis bu toll noonu laa la wax. Te xam ne damaa jubadi. Mais noonu laa demee taal sama oto, wuy ji ko ci yar ak teggin. Mu ne ma baax na, demal, dinañ la waat. Ma dem, ñu waat ma, ma defaat noonu dem. Bi ma demaatee mercredi ci lañ ma téye garde à vue. Vendredi ñu defeere ma. Affaire bi lus lool ci man.
D'accord. Mu doon coow loo xamante ni je pense que ñu ci bari ñu ngi koy suivre depuis un certain moment. Li waral ñu jàppoon ko moom, teg ko ay loxo ba daal di koy téye ci kaso bi 6 mois ba mu génn, muy mel ni waa joojo yi nga xam ne moom la sekkal problème bi, yoon tegaat na ko loxo, waaye ñu ngi ñuy xamal ci suñu ay information que bàyyi nañu ko ba mu ñibbi këram. Tey Eva, tey Du moom kese.
Te du moom kese la yore na. Yoreel na PA assurance, yoreel na foire seen entrepôt bi, yore na benn quincaillerie bu naan in ko xaalis bëri moom daal boo ko Parce que maa doon doxi business yooyu.
Léegi yow noo def ba xam loolu lépp? D'accord.
Bi fay jotee dafa daw.
Est-ce que
Moo tax mu profité man plainte mooy pour ñu téye ma. Moom heure bi bu sañoon heure bi maa ngi ci kaso bi.
D'accord.
Pour bañ a génne secret yu bëri. Ba ci e-médical sax. Secret ya fa am rek te lépp dinaa ci indi ay leeral. Waaw.
D'accord.
Te su boobaa xam naa ne commissaire Sankhare ginnaaw moom xarañ na ci wàllu médical yooyu, dina ci def jàngat.
D'accord. Tey est-ce que ñi nga xam ne ñoom la yoreel noonu dem nañ defi plainte comme ki nga xam ne moom la defee plainte?
Comme foire woo naa leen. PA woon naa leen. PA moom defoon na plainte ba huissier bi mu ngi woon ci liggéey boobu.
D'accord.
Demoon na ci bureau am déposé fa benn
Kon fu mu toll nii plainte bi ñu ko jàppee nii bàyyi ko, amaat na yeneen plainte?
Am na yeneen ñu war a ñëw ci kawam.
D'accord.
Am na yeneen ñu war a ñëw ci kawam.
Eva.
Bon, sànq dama ko dégg mu wax ni que amaana que bi muy liggéey ak Xaban, lim ci amoon comme taxe bu ñu la waroon jox yow, joxuñu la ko, maanaam li nga xam ne moom moo di intérêt bi nga ci waroon am, amoo ko ci.
Déedéet.
Donc naka nga doon liggéey ak moom? Xanaa de mag buy fecc, mag du fecc yàlla naa dee. Naka nga doon liggéey ak moom? Dala doon fay wala lan la quoi?
Dañoo demoon ba nekk benn. Maanaam dañoo demoon ba mel ne dañoo bokk ndey at baay. Bu daan ñëw sax Sénégal sama kër lay nekk. Kon xam nga ne sori woon na. Donc ñuy duggul, ma koy dugal di ko dugal ci business yu bëri. Ba e-médical bii maa ko taxawal, di ko jox ay xalaat pour mu investir pour mën a am dara fii ci réew mi. Yóbbu naa ko Gambie, présenté ko fa ay nit ñoo xam ne wàllu ceeb rek la ñuy liggéey. Ba mu yóbbu woon fa ay conteneur jar, mu gis ci boppam at yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga lu mel noonu bu amee confiance rek day am. Te dama jàppoon ne ko bu ñu demee ba ceeb bi gën a taxaw ba ñu liggéey, moom bu dee gor la rek xam na li war ci man dina ko def. Ndax man li war ci moom maa ngi koy def. Ba ci camion yi nga xam ne dañ daan ñëw di chargé pour ñiy fay minebar yi ci boppam. Sama xaalis laa daan jël di leen fay. Parce que boobu moom mënugul woon am xaalis bu ma envoyé pour fay. Des fois ma dugg sama compte décanté benn 2 millions jox transitaire mu génne conteneur. Parce que confiance bi ma amoon ci moom la. At lim ma woon ba tax ma am ci moom confiance.
Lan la la woon ba tax nga am ci moom confiance?
Parce que Xam nga dóorkat yi dañoo am benn jikko boo xam ne buñ la ko wanee rek ndeysaan da nga leen di gëm. Day ñëw wan la taalibe, wan la yar, def la ne comme boppam. Man tamit ma jàpp ko comme sama bopp. Waaye nag li mel nii bi mu amee ci la tax ma jàngat lu bëree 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 bëri. Yàgg na ma topp ci waxal waali mu way ma sama entreprise bi nangam nangam, ma ne ko loo gis lu ne nànk-nànk la.
Pour Wally way ko entreprise bi am tur yooyu noonu mën a taxaw.
Xam naa booba nag am na yu mu bëggoon yooyu antuwut, moo tax nag mu def li mu def.
D'accord. Tey su fekkoon tey dafa am kàddu yoo koy wax mu lay seetaan en tant que jullit ak jullit moromam, ak tey su fekkee yow da nga def plainte, ba xam def nga ko wala def nga ko plainte pour moom, parce que wax nga ni sànq bi ñu lay woo di la téye moom moo la plainte. Est-ce que ci ëlbatiku bi yow it aussi plainte nga ko? Def nga ko?
Non, man du ma plainte doomu aadama.
Defoo ko plainte ak lim la def lépp?
Su ma nit yore loon milliard du ma la plainte.
D'accord.
Ma lay bàyyi suñu borom. Parce que fee ku fa yóbbu doomu aadama ku nekk, boo yoree paaka rey ko. Du yëfu gor. Moom nag bi affaire yi amee gis naa ñu ba dégg naa après bi ma génnee ñu bëri ñaan nañ ko, mu ni sëñ Muntaxa ñëwoon sax du bàyyi.
Kon donc man nag moom baal naa ko ci xol bu sedd
Yow fu mu toll dafa am leneen lu ñu lay toppee wala toppee?
Non, man sama dossier bi ñu amee dañ ma teg amende. 75 millions.
Ngay fay.
Laay fay.
D'accord.
Mais dossier bi dafa nekk appel.
Amel 100 millions.
Amel Waaw, non, mu ma amel 12 millions man sama bopp.
12 millions la la amel. Yow moom ñu topp ñu di la laaj amende 75.
Indien yi su cent et quelques millions lañ koy toppee.
D'accord.
Mais yow sa 12 millions, est-ce que du yaay perte parce que amul kayit?
Non, man garaawul. Booba léegi maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sant Sëñ Tuubaa. Wàññiwuma dara. Mais moom ci boppam dafa dossier bi dama def appel.
Actuellement.
Actuellement dossier bi dafa nekk appel. Parce que moom da doon xaar ma génnaat mu dóor beneen contrainte par corps.
Ñu teewaat la.
Ñu teewaat ma. Mais suñu borom dogalul loolu. Parce que dama def appel, dossier bi day xaar. Après nag bu ñu tribunal bi waatee pour àttewaat ñu. Ñu dem wuy ji rek, loolu kese la.
D'accord. Tey su fekkoon tey tribunal dafa woote waat ñu àtte, ñaanuñu la, ñu tegaat la yeneen i daan wala sax ñu ne dañ lay téewaat, ban réaction lay doon ci yow?
Non, téewaat moom mënul nekk moom. Àtte moom benn yoon la, tëj bi peine bi benn yoon la. Téewaat moom mënul nekk. Dañ lay àtte xool nanga.
Amende bi nga ñu wàcc.
mën nañ la mën nañ bàyyi, voilà.
Au cas où wàcce wuñu amende bi, nan nga compter fay 75 millions yooyu nga xam ne def nañ la ko amende?
Yoreelu ma ko. Dañ naan 75 millions yi nga xam ne teg na ko tuuma sama kaw. Loolu rek lañ ma mën a toppee.
D'accord.
Waaw, loolu nag su fekkee fay bi dañoo dem ba insisté ne dama koy fay, Sëñ Tuubaa am na lépp. Te dinañ ko matale pour mu jot ci.
Yan kàddu nga koy wax bu fekkoon mu ngi lay seetaan tey?
Mu aw yoonu jub.
Est-ce que jàppoo ne waxtaan war na mën a am jamono ji seen diggante?
Man de soxlawuma ko.
Bëggoo waxtaan ak
Waaw, soxlawuma parce que moom su boppam man soxlawuma ko.
Mais tey su fekkee Seneweb dox na mun ngeen toog waxtaan.
Bu ngeen ko doxee du ma toogal moom. Waaw, wax dëgg Yàlla mënu ma toogal moom.
D'accord.
Moom nag xam naa ne ba nii may waxee yow, waat naa ci Serigne Saliou mi ma yaakaar nekkul ci jàmm. Te bu sañoon toogal man. Li ma gën a naqari sama àdduna, sama baay ci bi muy dee ci kaso bi la ma fekk.
Ndeysaan.
Kon toog naa ba gisuma sama papa daal ba nii. Waaw.
Dañ koy denc ak.
Dañ ba nii gisuma sama papa, kon loolu tamit lu ma metti la.
Dafa mel ni loolu.
Waaw, loolu nag Yàlla dina àtte quoi. Xam nga lépp da ngay bàyyi ci loxo Yàlla.
Mu mel ni sotti bi mu defoon sax, Awa wax na ko sànq, daf ko da nga ko tëkk woon nag ne dootul amati jàmm.
Waaw, te nii bay waxee yow ba léegi amul jàmm.
Ci baatin la wala da nga ko wax nii rek?
Non, xam nga man taalibe Sëñ Saliou la te sama xol dafa set. Te ba mu jullee ñaan Yàlla, xam naa ni dina ma ci fekk si. Waaw.
Est-ce que jàppoon na yow it def nga erreur ci sa dund, erreur yi nga def moo la topp tey? Parce que xamee boo gis Zeyna ba confiance am ci ba ñuy seqante ay millions ak xaalis bi toll noonu, am na fu ñu xamante. Est-ce que yow it defoo erreur boobu?
Non, fi ñu xamantee man moo ñëw sama kër. Xaadim am na ko naan Xaadim xam ne li may wax bu seetaanee lii. Moo ñëw sama kër sàkku xamante at man, parce que boobu ma may dégg ci internet bi.
Ngay toj.
Voilà. Ay rakku Cheikh Amar dégg ma ci boppam.
Waaw.
Mu ñëw sàkku xamante man ne ma dafa am oto yu muy jaay. Benn oto la sax, Ford. Dafa bëgg ma jaay ko, ma ne ko amul benn problème. Mu jox ma oto bi une semaine ma jaay oto bi. Ci loolu lañ jàppante. Mu nekk ba États-Unis war a ñëw Sénégal, woo ma ne dafa war a ñëw Sénégal ba xam mën naa koo jël si. Ma taal sama oto personnel, sol sama essence bi, jëli ko aéroport. Ñu waxtaan ci biir yoon bi, noonu lañ jàppante. Ba liggéey bi am.
Tey amende boobu bu ñu insister ne danga koy fay, est-ce que kii di Cheikh Amar dina la mën a fayal amende boobu?
Cheikh Amar. Ah, Cheikh Amar yoonam nekku ci.
Waaye mais mën na la jàppale.
Man na ko fay kay bu baax a baax a baax. Cheikh Amar bu ma soxla woon 100 milliards, 100 millions nii, léegi-léegi mu topp ko. Waaw, léegi-léegi mu jox ma ko, mais du ma ko dugal sax ci loolu, yooyu nekku ci. Moom nag waa ji loolu la bëggoon. Waa ji dafa bëggoon suñ ma jàppee, xam nga kii proposé nañ ma 30 millions ci biir centrale.
30 millions pour
Pour ma fay ko avance, ñu bàyyi ma ñibbi. Man leen waat naa ci Serigne Saliou, kii bu lekkee un franc ci man, Yàlla ba ma dajet sama yaakaar.
Ñan ñoo la proposé 30 millions yi?
Moom ci boppam wax na ko. Ki yoroon dossier bi di enquêteur bi wax na ko.
Waaw, mais enquêteurs yi fan lañ mën a sukkandiku ak enquête ñoom? Enquête bu Fan la ñu mën a sukkandiku ba lay fayeeku 30 millions?
Ah, moo tax Sénégal dafa doy waar de. Moo tax man la Sénégal dafa doy waar.
Kon da nga jàpp ni.
Xoolal ba ci li gën a garaaw mooy que li gën a garaaw mooy jour bi Waly ñëwee di ma si, xam nga biñ ma jàppee takk, Waly moo fa njëkk a ñëw. Indil ma ndogu. Bi Waly ñëwee takk, dañ ko wàcce, dañ ma wàcce man. Xaw ma nag lu ñu waxat Waly ba proposé Waly xaalis pour mu joxe ko.
Maanaam Waly joxe xaalis pour ñu bàyyi la nga dem.
Voilà, léegi nag ci saa si man ma woote, ñu ne ma Waly waaw ne temps waa ji neen nañ ko jox temps. Man leen Waly bu joxee waaje un franc, man bàyyi naa ko àdduna àllaaxira, parce que lekkuma alalam. Wallaahi Yàlla bu ma fekkee tabaski bi.
Ñu jéemoon aussi fexe pour Cheikh Amar mën a joxe dara xaalis pour ñu am lu ñu
Voilà, pour Cheikh Amar joxe. Léegi mu ni waaw, ginnaaw magam milliardaire ren na joxe nangam.
Man ko sama waay, mu ne ma, mu ne ko fekkee dañ laa dóor, yow nga bëgg maa dóor parce que ñi ma nekkal moo tax nga bëgg am ci man xaalis, du ci dal. Loolu laa wax enquêteur bi ci boppam ak commissaire bi ci boppam. Ma ne kii 1000 francs bi gën a ndaw du ko lekk ci man. Waat naa ci Serigne Saliou bi ma yaakaar. Yóbbu leen dossier bi fu leen neex mu dem. Maa ngi toog di leen déglu. Boobu laa mujjee wax ak ñoom ba nii. Dossier bi sax dañ ko defoon correctionnel lañ ko yóbboon. Pour man bu ma ñëwee dañ may yóbbu ca kaso ba rek, àtteeguñ ma. Waaye xam nga borom xol bu rafet moom. Te soo gëmee Sëñ Tuubaa nag, boo nekkee ci tolof tolof moom la boppam.
D'accord, tey je pense que ministre de la justice mu ngi lay seetaan, de l'intérieur, ñu yor suñu wàllum justice bi. Tey su fekkoon am nga message boo leen di jox sur ce dossier, parce que ku dégg ni nga waxee day mel ni si da nga daal di jàpp ni dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey ci sa dossier.
Bu baax. Da cee am bu baax a baax a baax.
Est-ce que porté nga combat bi dem waxaatal suñu
Après sama avocat bi sax li mu wax dana yow sa dossier bi li defeere sax amu ci woon yoon. Parce que ay millions du caaxaan. Waaye léegi ki la jox 10 millions 120, bindal la décharge ci turu entreprise am, ah muy lu leer naa ñi nga xam ne lii turu entreprise la. Su la joxee 60 millions te bindu lu mel noonu, loolu yenn na maanaam. Mooy ki nga xam ne moom moo ñu trian, Aline Penda Diouf, daf ma njëkk a jox 10 millions 120, te boobu Mat Gueye ñoo àndoon. 10 millions 120 yi daf ko bind ci turu entreprise am.
10 millions yi moom liquide la wala chèque? Liquidité la.
Chèque la ñu jox.
Chèque.
Am na yoo xam ne liquide la ma jox. Moom li ñu ko jaayeen ci ceeb bi ma ngi tolloon ci cent et quelques millions, ba mu fay ba mu desee 60 et quelques millions. 60 et quelques millions yooyu nag la sëriñ wax ne man maa ko dóor. Te waa ji ñu seqaloon wàllum jaay bi moo dóor ceeb bi, moo dóor xaalis bi. Léegi kooku fay na ma 120, 10 millions 120. Léegi 10 millions 120 yi daf ko bind lu leer naññi, ma dem jëli ko ci banque bi, ñu jox ma reçu. Loolu amul trace.
Am na trace kay.
Ci am léegi yow nga ni jox nga ma lan 15 millions, joxaat ma fi 30 millions yoo xamante ne ni ko amul décharge, comme ni nga defee woon décharge 10 millions 120. Loolu bu ko yóbbu woon, mais normalement waa central sax waruñu woon a accepter kayit bi mu leen indil, parce que loolu décharge. Ma ngi mel ne sa kayit bi nga jël bind Modou Amar jox naa ko 15 millions, jox naa ko 20 millions, jox naa ko.
Te amul sa signature, amul signature.
Amul signature am.
D'accord.
Amul tamit cachet entreprise am.
Loolu je pense du kayit bu valable.
Waaw. Léegi loolu war nañ ma cee yóbbu ba defeere ma. Normalement juge yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak man di ma àtte, bu ñu xoolee loolu dinañ xam ne lii du lu luus la quoi.
D'accord. En tout cas mu doon dossier bu doy waar, bu bari lu ne ci biir, bu bari ay sikki sàkka yu ne ci biir. Et lu may waxee toujours, am nañ confiance ci sunu justice bi, que même su fekkee dafa am erreur yu ci amoon, dinañ ko rectifier ci appel bi. Tey Awa, délégué, boo amoon tey kàddu bu mujj booy tàggatoo ñi lay seetaan, ndax Seneweb ñëpp koy seetaan, ministre yi ñu ngi koy seetaan, ñu yor sunu justice bi ñu ngi koy seetaan, sunu avocat yeeg procureur yeeg magistrat yi ñu ngi koy seetaan, ban kàddu ngay tàggatoo?
Li ma leen ñaan daal mooy juge yi at procureur yi at gars yi dañuy dugg ci chaque samedi, ñu dugg ci kaso yi, ñu xool tëddaayu détenu yi, parce que metti na trop. Détenu yi li ñuy daj metti na, parce que kaso moom vraiment wax dëgg yàlla ah neexul de. Am na ñu nekk ci biir ñi ngi tëdd ba léegi kenn mënu leen àtte, te seen dossier yi mi ngi ci tribunal bi.
Mandat de dépôt.
Am na ñoo xam ne ñàkk avocat moo tax àtteeguñ leen. Am na ñoo xamante ne nii que ñu ngi leen di tëj ci erreur, parce que am na koo xam ne bi ñoo bokkoon nekk si di xotaan, ci 50 000 lañ ko tëjee 2 ans, 2 at.
50 000, 2 ans.
Waaw, téléphone bu mu jënd, bi mu jëndee téléphone bi desel waa ji 50 000, waa ji yóbbu ko ci yoon, mu dem ci tribunal bu Pikine, ñu dóor ko 2 ans. Loolu dafa metti ci 10 000, ci 50 000. Am na ñoo xamante ne nii que ñu ngi leen tëj te defuñu dara ci kaso bi. Te tëddaay yi metti na ci kaso bi.
Surtout période tàngaay bi.
Ak li ñuy lekk tamit.
C'est très très difficile.
D'accord, ay détenus lañ, mais ay doomu aadama lañu. Lekkin gi maa ngi ñaan ñi nga xamante ne nii ko ci mel ne Bokkaane, moom moo jiitee wàllum prison yi. Mu jël ay soxna, donte sax du ñu gis détenus yi, ñuy toggal détenus yi ndax ñuy lekk lekk bu neex. Parce que vraiment seen lekk gi moom, boo nekkul góor yàlla dëgg doo ko mën a lekk. Te it ñu leen di taxawu, di leen jàppale. Kenn jubul fii, am na ñu jub, am na ñu dëng, waaye kaso moom jommul kenn. Amul doomu aadama buy taxaw ne kaso jomm na la, amul. Sëñ Tuubaa ci la jaar, am na yonent yu ci jaar. Donc ñoo ngi ñaanaat daal, loolu maa ngi leen koy ñaan. Buñ mënee sax président sax bu mënoon di dem ci kaso yi samedi di xool détenu yi ni ñuy nekkee, dina ci am solo.
Ministre de la justice maître Malick Sall, je pense mu ngi lay dégg.
Su boobaa changement dina am. Bu jaree sax tabaxaat ay kaso, ñu tabaxaat ay kaso, def ci ay lal.
Comme jàpp bi mënta ñàkk.
Voilà, comme jàpp bi mënta ñàkk.
D'accord.
Ñu def ci ay lal.
D'accord.
Di nuyu nag sama xarit Serigne Maam Cheikh Jaysun, Moom ci wàllum asraar la ne. Moom bi ma amee jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Sëñ maam, sëñ maam Cheikh moom nga yóbbu xabaan.
Ah non.
Sëñ maam Cheikh moom daa mel ni nga yóbbu xabaan de. Ndax danga koo tëkku ne du amati jàmm, te jàpp nañ ko, te nee nga di jàpp yi du doy.
Waat naa Waat naa ci Serigne Bamba de du am jàmm.
ay tëkku la.
Waaw, ab jaam nag sañ.
Fi nga ko teg, da nga koo teg ci baatin wala da nga fayu?
Non, du problème de baatin sax.
Fayu ci justice nga ne da nga fayu ci baatin.
Man daal Serigne maam Cheikh Jaysun sama sëriñ la, sama xarit
Ki day naafi la guddi di ñaan.
Kii.
Te sama wóllëre la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla. Moom di nit ku baax.
Ndeysaan, sëñ Maam Cheikh.
Waaw, di nit ku baax. Xam naa du ñàkk sax danga ko indi benn jour ngeen dalal ko.
Ñu dalal ko, ñu waxtaanee ko incha Allah sëñ maam Cheikh.
Waxtaan ak moom bu yaatu yaatu Ak soxna Bisu moom it, sunu ay bi daal.
Waaw, macha Allah.
Ñooñu la ñu leen baax.
Waa Mafia bi.
Yo du ma yóbbu kenn nag ci sëriñ. Man du ma def Ci sëriñ du ma def loolu.
Doo yóbbu kenn? Waaw, mais mën na ñëw.
Kan?
Ñun laaju ñu la numéro dañu.
Non, dama ni man laa wax.
Waaw.
Du ma yóbbu kenn ci sëriñ di ñaan comme li nga wax xabbaan moom.
Waaw.
Non, du ma def loolu.
Defoo ko nii.
Man sama xol dafa rafet.
Kon tëkku gi foo ko teg, sa gëm-gëm la wala?
2016.
Waaw.
Laa toog xel comme Waly ñëw fa.
Ndeysaan, xel kom bërëb bu sedd ba. Sell
Ma dogu ci Serigne Saliou ne ko fii nga ñëw di liggéey, mbool bi boo ci dagg ni ko dugub bi di wëree, ëllëg mbooloo mi noonu lañ lay toppee.
Kon yaa
2016 ba léegi, 2016 ba léegi Laa ko dogu ci Pape Diouf ñëw fa di xeex.
Serigne Saliou. D'accord.
Ma dogu ci Serigne Saliou ne ko yow di nga fay ba faaw te dootuñu la dégg.
Ah, Pape fayagul nag.
Fay na kay.
Fayagul de, Paa ba ngi woy de ba tey.
Fayagul de, Paa
Fay na.
Maanaam bi fa sëñ bi fa Wally Seck ñëwee, da nga cee da ngaa dogu ca xel kom ne ko mbooloo mi dinañ la wër.
ngi woy de, ngi woy de.
Waaw, ni nit mbool mi, mboolu dugub.
Maanaam Waaw.
Ni dugub bi di jàppee ci mbool bi. Benn boo ci dagg, jàppal ne mbooloo mi ni noonu lañ lay toppee.
D'accord.
Ndax 2016 léegi amul changement.
Waaw, am na changement kañ, macha Allah.
Pape Diouf ñëw fa di xeexat Assane Diouf, ma ñaan ko Serigne.
Assane Diouf man men.
Waaw, seen xeex boobu.
Ah.
Waaw, ma dow ne ko kay.
Yow Pape Diouf lu mu la def ba nga koy ñaanal?
Parce que dafa def lu kenn mësul def xel comme ñëw di xeex.
Da ngaa bëgg a wax daal yow. Soo ñaanee mu am.
Waaw, mais yow buñ la tooñee moom.
Waaw, bu ma dogoo ci Serigne Saliou.
Buñ la bu fekkoon dañ laa tooñ doo xeex yow.
Non.
Des fois ñu tooñ la tooñ boo xamante ni.
Kaa ma wax la benn secret. Gis nga ñoom ñooñu daan ñëw ci Cheikh Amar. Kenn mësul agsi ci tool yi.
Kenn
Kër Cheikh Amar la daan ñëw. Ku ci mel ne Pape Diouf. Kër Cheikh Amar la daan ñëw, bu gisee Cheikh Amar, Cheikh Amar jox ko li muy jox, mu dem yoonam. Musul ñëw ci tool yi. Benn boobu la njëkk a ñëw ci tool yi, te bi mu yëgee ne Assane Diouf at ñu na ànd dem ci tool yi. Te Assane Diouf dafa ñëw xel kom parce que ab taalibe la. Mu ñëw xel kom liggéey. Pape Diouf fekk ko ci biir tool yi di ko sa di def ay saaga ndey loo xam ne musul am xel kom ba ñu avant que ñuy judd ba léegi. Ba Serigne Saliou taxawalee xel kom ba léegi, kenn musu faa yëkkati kàddu di saaga. Léegi Pape Diouf ñëw fa di saaga ci biir tool yi, rawatina di xeex.
Mais est-ce que loolu bu mu amee woon taalibe bi ngay woote est-ce que loolu su amoon taalibe bi ngay woote doo ko gis ne ko grand tey de mer nga waaye nangam ak nangam, parce que nit mën na mer am leneen ni.
Jour boobu bu doon Cheikh Amar sax heure bi mu ngi ci armée Non, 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 Parce que xam nga nu mu demee.
Yaa ngi bëgg a sikk nag yow mii.
Déedéet, dañoo dugg suñu oto yi di départ. Pape Diouf wàcc ci otoom ànd ak benn rakkam mu naan Xaadim xaw ma. Ñëw riir wus si Assane Diouf.
Xaadim Diouf.
Waajooju Xaadim maa téye loxoom bi. Waaye bi Pape Diouf saaga keneen saaga, damaa dem rocci jaay si naroon leen cor. Te waat naa ci Serigne Saliou, bu affaire bi yemuloon foofu dina am bu ma Cheikh Amar téyewuloon sax. Laay wax.
Kon est-ce que nekkul foofu la Assane Diouf tàmbalee saaga ba léegi?
Non, boobu Assane Diouf ñëwagul Sénégal.
D'accord.
Boobu lay doog a ñëw Sénégal.
D'accord, gis nga sortie bi mu mujjee def jamono ji ci sëñ Mountakha moom ak sëñ Maam Mor, coow li nekkul.
Loolu moom ñàkk taalibe la at ñàkk worma.
Kan moo ñàkk taalibe?
Assane Diouf ci boppam. Moo ñàkk taalibe at ñàkk worma. Ab murit daa am nu muy doxee.
Waaw, mais dafa mel ne après def na sortie daal di jéggalu.
Ah, mooy li ko war.
Jéggalu na murit yëpp ne fu murit yëpp toog ndax ci ndigalu sëriñam la ko defee, mais defu ko ndax sëñ Maam Mor.
Xam nga sëñ bi Gis nga ma wax leen benn affaire. Bul yor sa téléphone rek wala ñu nga tiim ay écran rek, loola neex nga wax ko ci sëriñ si. Ñun desewul lu dul sëriñ si. Gis nga, ñun desewul lu dul sëriñ yi nekk fii ci Sénégal.
Jamono ji nag worma bi dafa des moom ci sëriñ si.
Waa, ñoom rek ngay dégg, ñoom rek ngay dégg ñuy ñàkk worma sëriñ si. Am na keneen koo xam ne sax dégg naa moom it wax na wax ju ñàkk taalibe moom ci sëriñ si. Te mu nekk di saaga rek, xaw ma nu mu tudd.
Kan la ci ñuy saaga fan yi bari nañ de.
Mollah Morgun.
Voilà, wax lu ñàkk taalibe ci sëriñ bi. Xam nga yooyu ñàkk teggin ak ñàkk worma la. Te man li ma gën a naqari mooy booy wax yooyu doo nekk ci réew mi. Nit nag boo demee bay wax comme ni ma amee fitu wax nii ci ñëpp di ma gis, te bu ma génnee nànk laay def, taal sama oto fu ma neex jaar, noonu ngay def. Nit boo amee fit di wax sëriñ si nii at wala lële.
Kon da ngeen jàpp ne bu Assane Diouf teel ta woon génn baalu dina demee neneen ci seen i.
Non, sëñ Tuubaa ci boppam mooy wane boppam. Fii ñi ngi doon gis ñëpp ñuy wax ci sëñ bi lu ñaaw, fuñ mujj? Amuñu mucc gu rafet.
D'accord.
Ah, bu génn woon baalu fii balaa màggalug Tuubaa rek mu gis lu metti ci moom. Parce que sëriñ bi moo mel noonu. Sëñ Muntaxaa gisul leen ko ci caaxaan.
Déedéet.
Nekkul ci caaxaan, fowut foluwut. Te yoonu sëñ Tuubaa bi daa am nu muy doxee. Te Baay Faal it doy nañu waar gën gépp doy waar ku teggi ku ñàkk Ku xamadi rek ñu am nañu defar yow.
Ñu teg la ci yoon.
Ñu teg la ci yoon.
Mu ngi noonu, macha Allah, mu doon ay kàddu yu am solo. Moom délégué Amar tey ñëw wuy si woon ñu tey ci plateau Sen People.
Suñ réew mi neex na de, léegi ku jug naan day politique, war nañ koo xoolaat.
Yow da ngay kan koy sànni pig yow?
Kii la xaw Non, kii.
Queen Biz ngay waxal. Queen Biz ngay waxal.
Nu tudd?
Queen Biz day fi dugg ci politique.
Kii mooy la loo bëgg a wax?
Kii kañ moom.
Kii daal laa wax ne réew mi dafa neex.
Moom kenn du ko yóbbu.
Picc mu jug ne day politique. Gis nga état bi faaw mu xool woolu wax ci.
Mais nag wax nag da nga koy ñeme Da nga koy ñeme nag wax moom.
Dama ni daal kii.
Mooy kii far kii attaqué fan yii Youssou Ndour ak Macky Sall.
Am nga bigat fooy.
Waaw.
Waaw, bindal kii.
Alma sa big.
C'est que
Mu ngi nii de, kii de nii la commencé.
Waaw, kon jeex na. Waaw, léegi.
Waaw, mu ngi nii, li ma bind kii baa ngi nii.
Moom yooyu lay def, day junj te ay waxam du yegg.
Léegi xam nga
C'est que moom
Fii la waxoon jigéenu kase. Yàllaay kase, mu ne jigéenu kase, moom yii lay def, day ruube.
Xam nga boo nekkee Yow mu yàlla dogal na ne munoo way bi doxul, nga ne da ngay politique.
moom système am kenn du ko yóbbu.
État bi il faut mu xoolaat ñiy dugg ci politique.
Am na ay
Ba pare yéen tamit, yéen ku leen woo conférence de presse rek ngeen gàddu daw seeni micro. Am na conférence de presse yoo xam ne waru leen cee dem.
Kon da ngay rejoindre li Adama wax tey ne presse bi dañoo ñàkk fayda.
Non, si yéen ku leen wax conférence de presse rek, bu am xar dee woon fee sax ñu woo leen conférence de presse ngeen ñëw teg seen Non, mais tamit kii ban léegi conférence de presse ban njëriñ la am?
Mais sénégalaise la aussi am na. Ah, wax ci
Ay journalistes di la poser question nga naan ma c'est noté. Non, il faut ngeen xoolaat affaire yi quoi. Youssou Ndour du moroomam, Youssou Ndour baayam la. Voilà, ñu ngi xaar nag ba mu génn wax ci Youssou Ndour ma dal ci duñ moroomam.
Ah, léegi yaa ngi commencé jëlal Youssou Ndour défense.
Non, xam nga bëgguma kii quoi.
Mu ngi doon délégué Amar, amoon nañ mbégte ak kontaan, man foogoon naa ne taal bi.
Sama événement bi nag, Bercy Bawol bi.
Non, ñu ngi fa, Seneweb ñu ngi fa.
Waaw.
Bercy Bawol wala Bercy Saloum?
Bercy Bawol, pas Bercy Saloum.
Bercy Bawol.
Mooy am Bambey le 16 juillet.
Le 16 juillet, publicité la, boo paree jaar commercial ñu couvrir la ko.
Non, Fii publicité.
Da ngay jaar commercial ñu couvrir la ko.
Yéen ngeen di ñëw di jël événement bi pour def ko direct te du ngeen fay dara.
Ñun ñooy fay wala yaa ñu waroon fay?
Déedéet, Yéen ñaata fi ngeen am ci waay?
ñu ne lii waneel seen événement ci Sénégal.
Ah, yéen li ngeen liggéey ci waay leen ko wax kenn.
Mu ngi noonu, mbokki internet di am nañ mbégte ak kontaante loolu dalaloon délégué Amar. Moom bu ñëwee fi faaw mu sànni ñu xeer door a ñibbi. En tout cas kontaan nañ tey ci déplacement bi.
Di jaajëfal Waaw, di sant yàlla.
ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Di nuyuwaat sama sëriñ, sama xarit, sëriñ maam Cheikh Dieye Sun, borom asraar. Moom sama waay la, sama lépp la. Di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba li nga xamante ne moom nag bokkut ak sëriñ si nekk ci internet bi di fen rek de. Moom bokkut ak moom nekkul ci internet bi di wax lu yoon. Moot ku naan sëriñ Léemu Njaay, bokkuñu sëriñ yi nekk ci internet bi di fen naan gis nañ lii, gént nañ lii.
Xam nga sëñ Léemu Njaay.
Sama xarit la.
Xam naa ko.
Muy ku baax, moom nekkul ci yooyu. Moot sëriñ maam Cheikh Dieye Voilà, nekkuñu ci internet bi di xullee ko di yooyu noonu.
Njaay la sant moo tax.
Vraiment ñu ngi leen ñaan suñu borom kàttanal leen.
Kii mu ngi leen defal
mu tàggatoo, mais am na ku muy waxal.
Ah non.
Am si to doom may li am na ku muy gaaruwaale.
Am na ku may waxal kay.
D'accord, Eva tàggoot ak
Yàllaay kese ngay waxal, xam naa lépp.
Ana yàllaay kese?
Gisuma ko, yaa ne jigéenu kese la kay.
Jigéenu kese gisatuma, mais tuub na.
Ah.
Léegi nee na Waly mooy xaritam. Nee na idolam mooy Waly.
D'accord.
Donc moo xam nga gars yi moom dañuy yëngal rek, waaye bu ma génnee ñu noppi ñoom ñëpp.
Xam naa sa butéel yee ko jàpp aussi.
Non, pas butéel, dama am ay secret nag.
Ah.
Ku ci nekk maa ay say preuve.
Xam
nga mixa laa dëkk, fa lañ dëkk.
Doo bàyyi sëriñ si ngay
Dégg nga mu naan mixta.
Nañ bàyyi Waly rek.
Eva, ñu ngi am mbégte ak kontaante ci Sen People bi nga xam ne ñëw nga ci ak ay révélation yu am solo.
Amoon mbégte, Zeyna.